Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Xarakatul Hamas ñoom ñooy wax àdduna bi yëpp rek dañoo bëgg daal xeex bi jeex, waaye nag ba mu des Netanyahu, ndax nag moom daal mooy continuer di def ay mbir nu mu ko neexee rek, bëgg rek guerre bi daal di continuer, muy continuer rek daal di rey doomi Gaza yi ak di jàpp ak di def ay fitna. Léegi nag bëggul daal wàcc benn yoon, dafa rek bëgg di des ci nguur gi. Moo tax nag muy def ñaawteefam yi nii pour que bëgg ak nguuram daal man di continuer. Li nekk nag ci kaw table bi leer na nañ, mooy ñun rek mën nañoo bàyyi mboolem rek koo xam ne que dañ koo jàpp fii, waaye nag ñu dakkal guerre bi ba faaw. Àdduna bi nag ñoom ñëpp d'accord nañ ci accord boobu, waaye nag ba mu des kenn nit muy Netanyahu, moom daal moo xañ accord boobu. Bis bu nekk nit ñi dañ koy woo ci ay accord, waaye nag moom day bañ. Loolu nag dafay firi ni daal dina continuer di rey rey bu yàgg rek. Te itam nag ñi nga xam ne que ñoom la jàpp, kenn si ñoom ñun xamuñu seenu mujj, seen ëllëg daal ñun xamuñu dara si ñoom. Ñu nag li ci gën a doy waar daal mooy moom dafay rey ay nit yoo xam ni benn arme nekkul ci seen loxo.
Asalaamaaleykum waa SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq bu baax a baax, di nuyu waa kër gi yëpp. Ku si mel ne di nuyu ku mel ne Cheikh Gueye mi si bunt bi, di nuyu aussi sëñ Moustapha mi wàcce xibaar yi, ak sëñ Daouda, sëñ Madika Dramé, sëñ Babacar Lo from Argentine, di nuyu aussi tamit sëñ Modou Lo Dieng, di nuyu aussi sëñ Maga Talib, sëñ Saliou ak Cheikh Ndiaye, di nuyu waa kër gi yëpp. Sëñ Medoune, ñoo ngi lay nuyu bu baax baax, di nuyu aussi tamit Mohamed Lamine, di nuyu mbokk yëpp. Donc fi ñuy commencé information yi rek mooy que ni luy ay di jàmbat waxtaan yi nga xamante ni amoon na entre américains yi ak iraniens yi. Donc waxtaan boobu amoon na tey ba tax na porte parole bi yor wàllu département américain yi moom day nag iranien yi, mais neenu daal waxtaan bi amul, maanaam daal waxtaanunu ba déggoo ci kàddu. Loola xibaar yi, loola kii journaliste yi xamle, maanaam si li ñu jot a am si journaliste yi, li ñu jot a am si ñi doon ñu fekke woon ndaje moom, nee daal amul benn règle wala maanaam benn règle boo xamante ni daal formulé nañ ko bu nu jëmmal. Donc ñoom Iran bokk na si li nu proposé États-Unis mooy que ni boo fekkee ni dafa dem ba ni dafay dénucléariser Moyen-Orient, maanaam li mu bëgg, maanaam li mu leen ba xamal mooy que ni Iran ñoom dafa proposé États-Unis ne lépp loo lu jëm si Moyen-Orient bi mu dénucléariser ko. Aussi tamit ba si Israël mu désarmé ka nucléairement total. Loolu aussi tamit iraniens yi ne nu proposé na ko États-Unis. Donc loolu nga xamante ni iraniens yi ñoom proposé nañ ko États-Unis, ku nekk xam na ne États-Unis loolu du ko nangu. États-Unis li mu bëgg mooy Israël nekk ci Moyen-Orient bi di mën a def lu ko neex, maanaam daal gën a supérieur ci Moyen-Orient bi. Aussi tamit États-Unis nucléaire am yi nga xamante ni mi ngi mu indi ci Moyen-Orient bi, ndaxte ku nekk xam ne ni am na ay bateau États-Unis yoo xamante ni dañuy yeb nucléaire, ñoo ngi ci mer Rouge bi, surtout seen kii, surtout seen kii bu mag bi ñu doon wax ni dafay sëf nucléaire, mu ngi ci Moyen-Orient bi. Donc Iran moom li mu bëgg mooy que ni muy États-Unis muy Israël kenn du si yorati nucléaire, bu fekkee ni maanaam bëgg na ni ñoom ñu bàyyi seen programme nucléaire.
Waaw, daara maa leen ziar, Jéegul baax, alhamdulilah. Xam naa yi fi moom da ngay reew sonn rek. Waxtaan wi nga xam mooy négociation yi nga xam ne nii moo amoon ca Masqat di capitale Amman, diggante délégation officielle bu Iran ak bu Amérique bi. Bu Iran bi njiitul ministre des affaires étrangères bu Iran Abbas Araghchi ak ay adjoint ak porte-parole am, bu Amérique bi di ànd ak moom al al américain yi di Saraxi Awsat mooy Steve Witkoff. Waaye li tax may def audio moom mooy daa am lu ci xorom lool. Adduna bi daal kenn mënu doo mën a comprendre daal. Mooy ñaari délégation yi nañ lañ mën a jëlee seen avion dem ba Amman, ku nekk ci sab saal nga xam ne gisante wuñ, ñu def seen nga xam indirect bi rek la jublu. Loolu léegi loolu daal man daal lu xorom la, nga xam day mel ne daal daje nañ Amman waaye gisante wuñ. Daal caaxaan bëri na fi daal ci loo xam ne demee war nañu mën a toog seen réew nag, kee tamit toog réewam ñu pilote mu piloté ko, ndax lu benn la rek. Waaye ñoom ñaar ñu ko nekk sab saal gisante wuñ, ñuy waxtaan indirect bi, loolu daa xorom man lool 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 lool. Waaw, mooy négociation yi xam tàmbali na te war a continuer waat dem, te négociation yi ñaari point rek la daanaka, mooy al milafu an-nawawi al irani bi desaat doon rafon xoqobaat lever sanction yi ak dossier nucléaire iranien bi. Waaye daal loolu moo tax man daal nga xam indirect bi daal loolu la, mooy dem ñoom ñaar ñëpp def nañ délégation dem waaye gisante wuñ. Loolu mooy lan, ku ne sab ka sal su réewut. Adduna bi daal ay tappaleeg caaxaan daal dafa xorom lool daal. Daal dana waar daal. Trump tamit nee na mel na nee na dafa bëgg daal yenn yi nga xam ne moom mooy wàllu douanier, taxe douanier yi dafa am nee na produit yoo xam bu ko caa teg daal. Waaye naa li mu wax boo ci wax sax day mujj da ngay woye de, ndax ñii moom dañ lay woye dañuy dugg ci ay dañuy def lu rëy rëy ci kaw, waaye biir gi day suufe lool. Waaw, loolu daal mooy li nga xam daal moom moo tax ma def audio bii, mooy loolu am ñaari délégation yi ku ci ne ci sab saal.
Donc fi ñu koy jeexalee rek mooy étudiant Yémen bi moom Iran la doon jànge. Moom Iran la doon jànge, mais États-Unis daf leen daf nee na États-Unis frappe yi mu doon amal biir Yémen daf ko si reyaale. Moom Jalal Salah al Sahwili la tudd, moom étudiant Yémen la woon, mais université polytechnique bu Téhéran Amir Kabir foofu la doon jànge. Moom nag ginnaaw vacances yi dafa demoon Yémen si famem. Si jamono yooyu si la américain am ay frappe aérien si quartier résidentiel bu capitale bu Yémen, ñu naan ko Sanaa. Moom jeune homme bi fa lañ ko gisee, maanaam daal si pays origine am. Si jamono ji nga xamante ni mi ngi doon dem vacances foofu, États-Unis doon def frappe aérien comme ni ma ko waxee, si lañ ko reyaale moom ak ay famem. Mais moom étudiant la, moom Yémen la dëkk, mais Iran la doon jànge, étudiant la woon foofu. Léegi bi mu si vacances nii si la delloo demoon Yémen doon fête foofu vacances yi, mais fête yi donc mu ñàkkaale fa bakkanam moom ak ay famem. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen wax ni di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane aussi, di kontaan si Cheikh Mbacke. Maa ngi lay gis nga am ko agité noonu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Fan yii maa ngi bëggoon jokkoo ak yow, mais yitte yi rek moo tax. Mais maa ngi lay ziar bu baax, di ziar gaa yëpp, ñoom Fall Kosi, sëñ Modou Lo Dieng ak Medoune ak Cheikh Baye Fall ak Fall Kosi, Mohamed Lamine ak sëñ Daouda, sëñ Babacar Lo. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp nag, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc dina wax ne jàmm ak jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah.
12 avril 2025. Sama gars yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax baax, ñu ngi leen di jaajëfal. Waxtaan wi nga xam ne nag moo doxoon diggante kii di Iran ak Washington ci boppam, mu di Amérique ci boppam foofee ca dëkk bi ñuy wax Maskat ca Aman, waxtaan wa jeex na sànq, jeex na sànq. Waxtaan wi nag diire na 2 waxtu ak genn wàll. Ci genn wàll gu ci nekk nag, kenn ku ci nekk joxe nga say proposition. Waxtaan wi nag ba léegi defaguñu xulaasa bi, maanaam tënkaguñu lañu fa jëlee. En tout cas daal tàmbale nañu ko. Semaine bii di ñëw nag war nañ ko wéyalaat. Ñoom ñëpp bokk nañu maase d'accord ci ni mën nañoo wéyal waxtaan wi. Waaye li nga xam ni bi ñu leen laajee daal, li ñu wax ci seeni réaction par rapport ak li ñu gisee waxtaan wi, kii di Iran moom nee na gis na ni waxtaan wi am na ijaabiya. Li ko waral mooy kii di Amérique wax na ci yar ak i teggin, wax naa tamit waxi nit, wax ju ñu mën a dégg, joo xamante ni manees na ko discuter. Ndax xam nga daf doon wax naan kuy waxtaan ak man doo yëkkati sa ton, da ngay waxtaan ci yar ak i teggin rek. Bu ko defee ñu mën a dëppoo ci ay kàddu wala boog ñu war a bañ a dëppoo. Kii di Iran nag nee na Amérique moom waxtaan nañu ñoom ñaar nag. Nee na lañu fa waxtaane, benn bi mooy arme nucléaire bi, beneen bi ci tege mooy relation war a dox seen diggante ak lenn li nga xamante ne ni moo di maanaam embargo bi ñu ko embargo woon ak sanction yi nga xam ne moom lañ tege woon ci kawam. Dañuy wéyal waxtaan wi nag, nee na, ngir discuter ci certaines choses yoo xamante ne nii mën na nekk njariñul Iran. Iran nag mi ngi dalal waa dëkkam, di leen xamal ni leen daal du dugg ci loo xam ne day indi problème Iran, waaye tamit nañ dal xel ci ni waxtaan wi ba keroog muy sottee tamit njariñul Iran képp moom moo ci bàyyi ko. Amérique, ki nga xamante ne nii moo di Donald Trump, moo di Trump ci boppam, nee na moom pare na pour joxe lu bare bare bari pour que Iran fekk si ko ci li nga xamante ne moom la bëgg. Li ma loon naa leen ko ci sama waxtaan wee passé, yu bare bari nee na nangu na cee def tanazul ngir Iran man koo fekk si pour ñu mën a dëppoo ci ay kàddu ñoom ñaar. Li nga xam ne daal moom mooy ligne rouge bi moo di ni li muy wax Iran moo di ni du am arme nucléaire. Loolu daal moom nee na mënee su ko négocier moom, maanaam négociation yépp itam lu ñu ci mën di def itam ci loolu lay jëm, moo di ni keroog muy sottee tamit bu Iran am arme nucléaire ak yeneen yooyu nga xam ne limoon naa ko ci. Dem leen ci sama vidéo bii passé rek bii moom mujj dugal nii sànq rek, bu ngeen ko liiree yooyu yépp lim naa ko foofu. Kon nag dañuy woy ñun nag di ànd ak ñoom itam ci waxtaan woowu nga xamante ni moom la ñuy def ba xam fan la ñuy mujj. Turquie nag démb woote na ab daje boo xamante ne nii woo na ci ay chef d'état sax. Ahmad Sara ñëwoon na ci, muy président bu Syrie ci boppam. Woo na tamit ay collègues yu bare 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 bari ak ñoo xamante ne nii ci biir monde arabe boobu ñu ngi fi woon. Antalya la fa lañ daje woon, maanaam forum bi daal Antalya la woon. Léegi nag waxtaane nañu fa, mais li ëpp solo ci li mu waxtaan daal ci lañ ci mën a jële bokk na ci Israël warees naa wax ci moom. Dem na sax bay wax ni Israël réewum terroriste la. Loolu Erdogan wax na ko. Nee na tamit Israël su fekkee dafa bëgg a am jàmm, na bàyyi Syrie gi muy dugg ci suufam ba pare di fa bombarder, na ko bàyyi complètement. Lu ko mooy bu bëggee xañ Syrie jàmm, moom ci boppam moom Israël dinañ ko xañ jàmm ju mat sëkk. Beneen bi ci tege mooy nañu wax ci Israël mu teggi tànkam ak loxoom foofee nga xamante ni moo di la bande di Gaza. Te it mu jàpp ni waa Gaza du ñu dem fenn, maanaam kenn tuxalu leen bopp. Loolu la bëgg a wax. Te itam nekk lii mu nekkee ci gox bi daal moo di réew yooyu nga xam ne moo leen wër, région boobu daal la mu fa nekkee ci Amérique jàppale ko ca ñi nga xam ne ñoo di arab yi, rawatina jullit yi yow, war nañoo taxaw temm ci loola deñ. Te itam lu mën a nekk la, parce que kenn ku ci nekk am na loo dencal Iran loo xam ne boo ko tegoon bu defee la nga bëgg loolee dana mën a nekk. Négociation rek moo leen mën a delloosi. Tey jii kii nga xamante ni moo di Hamas dafa wone ku ñuy wax Idan Alexandre. Kooku nag benn militaire wu israélien la boo xamante ni d'origine américain la. Moom nee na mi ngi naqarlu daal seetaan gi nga xamante ni moom la ko Amérique seetaan ba mu nar a faatu fii nga xamante ni moo di Gaza. Waaye mi ngi naqarloo tamit taxawaay ki nga xamante ni moo di Benyamin Netanyahu ci ñi nga xamante ne ni dañuy servir dëkk bi ci boppam. Te itam mu mel ni dafa taxaw temm pour bëgg leen a faagaagal. Loolu lépp nag ba mu ko waxee ba daaneel, daf caa dolli sax li nga xamante ne ni mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jot a génn doote ne ñu yëkkati seen kàddu ba ñëpp yëg ni maanaam ñun ñii nekk fii kat li ñu fi nekk du jàmm du salaam.
Naqare na nag Israël bu baax a baax a baax, ndax lim boobee ñu leen waxoon démb ni leen war naa mat 1000, daa dinay dolli ko lu bare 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 bare, ëpp na sax xam ne boo dee xool lu war a mat 4000 jàpp 5000 ci ay personnes yoo xamante ne ni ay militaire lañu. Ba pare boycotté foofee nga xamante ne moo di Israël, ni ñoom guerre bi ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, signé nañu pétition tey itam bay boo ñu dàq leen wala ñu bañ leen a dàq, lu ci mën di am daal moom ñoom nee nañu guerre bi tegewul ci yoon, te itam amatul benn nizaam, amatul la tamit benn objectif. Bombardement yi nag mu ngay woy foofee nga xamante ne ni moo di dëkk bii ma leen di wax di Khan Yunus, ak foofu ci Déeral Balax, ak foofu nga xamante ne moo di Muxayamu Tulkram ci boppam, tul Muxayamu Nuru Sams ak Tulkram ci boppam. Ñi ngay jàpp ay gone di leen yóbbu, yemuñu ca jàpp rek di yóbbu, waaye di yàq nag suuf sa infrastructure ba daal, di dagg tiwo yaag yooyu yëpp. Am na ci sax barab boo xamante ni dagg nañ fa tiwo boo xamante ni lu war a toll ci 800 000 personnes wala 700 000 personnes, 700 personnes astafurlah, wala 800 personnes ñoom ñoo ca daan jëfandiku. Dagg nañ ko tapit, nee nañ nag mën nañ ko defaraat fii ak 24 heures. Loolu waxu waa Palestine la. Bu fekkee ñi nga xam ne ñoo di Israël nangu leen libéré barab boobu pour ñoom ñu mën a def loolee. Loolu nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy yëngu ci wàll wi naqarlu nañ ko lool, moo di mbootaayu xeet yeeg yu mel noonu, ndax neen daal punition la boo xamante ne mën naa àgg sax ci faagaagal. Te itam droit de l'homme wala droit international li mu koy jàpp mooy crime de guerre. Yooyu nag la ko fa Israël def bari na lool. Ginnaaw ba nga xamante ni nangoo nañu ci benn journaliste boo xamante ne ni mi ngi fee nga xamante ne ni moo di Al Jazeera ca nekk foofee ca dëkk bi nga xam ne moom moo di Gaza ci boppam. Moom nag nee na melokaan wi nga xam ne Israël moom la melal dëkk bii di Gaza ak ni nga xam ne noonu lay jëflantee ak waa Gaza daal, nee na bàyyi ma sax deesu ko jëflanteeg ñoom. Ñaawlu na ko lool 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 lool. Nee na daal kenn xamul xeex la wala lu mu doon, ndax xeex boo xamante ni da ngay tàmbalee ca liir ya ak pacc paccaan ya ak yooyu yëpp di bombarder tërërër tërërër, di rey foo toll, di yabal ay drone yoo xamante ni dañuy takk ay mitrailleuse, bu ñu dikkee naawe ba tiim nit ñi, tiire tiire ba seen xol sedd, di tiire ci ay marché, di tiire ci ay hôpital, di tiire ci ay école. Loolu kenn xamut lu mu doon, kenn xamul la tamit nees koy tuddee. Ñaawlu na ko daal. Nee nañ nag dinañu bind waa droit international, bu dee kenn des na fa koo xamante ni war naa mën a yëkkati kàddoom ngir ñaawlu loolu, mu def ko. Adduna bi nag tey jii ci samedi ji ñu baree bare bare bari def nañu ay manifestation ci réewi tubaab yi, jàpp France wala foofe nga xamante ni moo di Angleterre ci boppam, ba sax ci réewi naar yi démb, fu mel ni Mauritanie ak fu mel ni Misra, Maroc ak feneen i dëkk. Fii ci Sénégal sax manifesté wu nañu ngir ñaawlu li nga xamante ne nii, damaa xamul nag ajuma ji paase la wala la ko jiitu, waaye daal manifesté wu nañu ñaawlu lool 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 lii nga xamante ne nii Israël mi ngi ko dëkke ak ki nga xamante ne ni moo di Palestine ci boppam.
Axbaaru alam ci xibaar yi ba léegi rek, li ngeen di gis mooy shazaya saaruxun saxatat fi madinati Dora junubi al Khalil. Lii ngeen di gis ni lenn la ci missile yi nga xamante ni Houthi yu ne ci Yaman sànni nañ ko ci biir Israël, ci benn ville bu ñu naan Dora, nekk ci sud bu Khalil foofee ci Israël. Missile yi doon waa Houthi yu ne di sànni léegi, lii lenn la ca missile yooyu nga xamante ni explosé na. Moom ngeen di gis nii, ñu ngi leen di toppal xibaar yi rek. Lépp loo xamante ni missile yi def na ko foofu rek ci ay effet rek, dana leen ko dégtal ci axbaaru alam en direct. Axbaaru alam ci xibaar yi ba léegi rek, jamono ji ñu wax ak yéen, takku der yu Israël yi ñi ngay xool yenn site la missile yi daanu foofee ci Tel Aviv, ci capitale bi di Israël. Commencé neen di dàq population yi ñu jógee ko ci site yooyu nga xamante ni missile daanu leen fa. Ñu ngay wax population yi bu ñu génn place yi nga xamante ni foofu leen daw làqu. Niki noonu tum aéroport bu Ben Gurion international, jamono ji ñuy wax ak yéen dañ ko tëj, arrêté gum na ngir rek missile yi nga xamante ni moom la Houthi yi di sànni foofu ca Israël. Kon aéroport boobu nga xamante ni mooy Ben Gurion international jamono ji arrêté na, doxatul. Axbaaru xaalam ci xibaar yi jamono ji ñuy wax ak yéen ca tafees ba foofee ci Tel Aviv, askan waa ngay daw di wut fu ñu làqu ngir missile yi nga xamante ni waa Xusi ñu ngi koy sànni foofee ci capitalu Israël di Tel Aviv. Ñu nekkoon ca tafees ya foofee ca capital ba di Tel Aviv, ñu ngay daw di wut fu ñu làqu jamono ji ñuy wax ak yéen. Ñu ngi leen toppal xibaar bi rek en direct ci axbaaru alam.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di dikk rek ci discours doomu xaram bi di Trump ak jotaayam ak Netanyahu. Nee na Yaman song nañ ko song yu am doole, rayal nañ leen ay soldaar, attaqué nañ leen attaqué yoo xam ne kudul ñun mënu ko. Nee na kudul ñoom américain yi rek cong mi def Yaman mënuloo ko. Waaye neen na ngeen xam ne waa Yaman nag ñu bari xam-xam lañ ci defar ngànnaay, waaye ngeen xamee ne waa Yaman ñu jàmbaaree ngi noonu. Loolu Trump moo ko wax. Trump nee na ne waa Yaman ñu xereñ leen ci defar ay missile, waaye it nee na nit ñu dëgër a ngi noonu, xaayatun fi salaaba. Nee na góor dëgg boo ko bëggee gis demal Yaman. Sam noon nag saa yu lay seereel ak njàmbaar rek, xamal ne war nga ko biddiwu bëccëg. Seen général bi doon wax it nee na problème bi fi mu nekk mooy Yaman missile yi ñuy defar day doon missile boo xam ne ñoom duñ ci fere lu ëpp 50 000, te ñoom suñ ko bëggee daaneel missile bi ñuy jëfandikoo 2 millions la leen di coûter. Waaw, kon dégg nga wonki américain yi, est-ce que ñeel li ñuy defar noonu ma ko waxee ni la demee. Seen xubaraaw yëpp ci toujours ci loolu la ñuy jëme seen débat, mooy Yaman li muy def dafa yomb, waaye loolu li muy yomb yomb nag boo ko bëggee daaneel coono ba nga cee daj, xam ne ku ne xam ne 50 000 wuti na ak 2 millions. Waaw, te nee na ñoom Yaman seen missile yi ñuy sànni du leen coûter plus de 10 000 euros, te ñoom suñ ko bëggee daaneel danañ jëfandikoo missile boo xam ne 2 millions la leen di coûter. Yàlla na Yàlla gën a toroxal way bew yi, Yàlla na Yàlla gën a toroxal yahuud yi, gën a toroxal Amérique ak képp ku leen di jàppale ak képp ku ñuy jàppale ñoom.
Kii ngeen di gis ci photo bi nii doomu Netanyahu la. Moom nag dafa saaga Emmanuel Macron, ndax nag Macron ca fan yële passé gisoon ngeen ko muy daal France nangu nañu taxawal réewum Palestine, nga xam ne rek Palestine dafay nekk état boo xam ni dafay moom boppam. Moom nag loolu mu wax noonu daal moo tax doomu Netanyahu bi saaga ko ci jëf jooju nga xam ni nangu na ko ngir rek jàppale ay terroriste pour que ñu taxawal seen réew, ndax ñoom Hamas ay irhabiya lañ leen jàppee, mu ay terroriste. Kii nag ngeen di gis mooy Abu Ibrahima Mahdi. Moom nag six doomam yu góor yëpp dal leen a faat tey suba fële ca Deir Bala ci ab bombardement boo xam ni que Israël daf ko fa def, daal leen di faat ñoom ñëpp. Ñooñ ngeen gis ci photo bi ñu ranceloo ñoom la. Bàyyi gi nag kese moo deewul, mooy Abu Ibrahim moomu. Kataibul Qassam nee na tey daal ak kër goo xam ne ay soldaaru Israël nekkoon nañ fa, ñoom nag sànni nañ fa ay missile wala bombardé nañ fa daal bombardement yu tar. Ñoom nag nee na ban fa bombardé am na daal firnde bu leer naññ ci fële ca penku Rafah, daañu daal am na ñoo xam ne faat nañ ca, am ñoo xam ne gaañu nañ ca ci soldaaru Israël yi. Israël nag ñoom xam ngeen ko, ñoom moom duñ dee duñ gaañu. Ñoom bu ndeele woon 10 soldats daal ni dañoo blessé, trois yi ñoo ngi ci ay tartar, xawma kenn ki comme rek niñ ko faral di waxee ñoom. Daan nañ alak. Donald Trump nee na Somalie daañu ko jàppale mu xeex terroriste yi nga xam ne que ñoo nekk seen biirum réew, te itam daañu def lépp luñ man ngir ñi nga xam ne mooy daal dañoo yor ay arme di wéy di def ay ñaawteef daal daa ngi leen jàpp ñoom ñëpp, te itam daa ngi leen àtte. Nee na Somalie tamit nee na daañu ko jàppale daal ba am réewam jëm ca kanam kanam, bokk comme réew rek réew yi nga xam ne que moom lañ xam ñu nekk ay réew yu avancé.
Nee na nag mu li nag xanaa ay wax yi boppam képp la, ay kàcc la. Nee na daal waa Ansaarullah dañuy jugee Yemen daw di làqatu fële ca Somalie. Nee na nag Somalie nag war nañoo bañ loolu, war nañoo daañ bañ ay terroriste jóge seen biirum réew dikk seen biirum réew nan dañ fay làqatu ñoom. Muy nag daan yi nga xam daal ñoo ngi koy teg ci wàllum jënd ak jaay. Nee na nañ xam ni amul benn réew boo xam ni que mën nga cee mucc. Nee na même sax Siin du mucc ci ay jafe-jafe yoo xam ni si wàllum jënd la ak jaay, même Siin sax du ci mucc. Nee na nag Siin daal mooy koo xam ni moo ñuy def si wàllum jënd ak jaay loo xam ni moo gën a bon si àdduna bi, si wàllum taarix daal li Siin di def moo gën a bon. Sunuy produit nag daañu ko defar ci suñ biirum réew, te itam daal dootuñu xool dara loo xam ni que moo ngi bàyyi ko ci beneen réew. Li war daal mooy ñun nañuy defaral suñuy mbir suñuy bopp, rawatina nag yi nga xam ni que moom moo bàyyi ko Siin. Kon gisoon ngeen démb Idan Alexandre mi nga xam ne moom la Kataibul Qassam publié woon ab vidéo. Ay mbokkam nag tey dañoo génn daan ne Idan bàyyi woon na mboolem rek loo xam ne amoon na ko fii ci Amérique, daal di dem dugg ca brigade bu Golani. Golani nag ñoom ñoo nekkoon fële ca sud bu Lubnaan ba. Li leen Hezbollah woon moom kenn du leen ko mos a woon ci àdduna. Benn jour am na jour boo xam ne Hezbollah dafa rey seen soldaar yi ba Netanyahu jël seen logo bi dem ba ci page Facebook am dugal ko fa, def fa benn cœur brisé. Jour boobu moom dina nekk jour boo xam ne taarix du ko fàtte si ñoom. Golani nag boobu nag mooy seen brigade boobu, foofu la Idan Alexandre nekkoon. Mbokkam yi nag ñoom daal tey nee nan Israël daal deful li ko war ngir rek delloo ñu suñu doom comme nin ko joxe woon. Nee na nag loolu amul benn werante ci ni Israël deful li leen war pour joxaat ñu suñu doom muy Idan Alexandre. Ba tey si waa Kataibul Qassam googu sax Abu Ubayda moom mooy wax ci seenu tur, muy daal ba tey rek suñ mag yi wala daal suñ xarit daal suñ lépp rek mooy waa Ansaarullah Yemen, mooy ñoom Abdul Malik al-Hawsi ak ñoom ko àndal rek ñëpp. Ñoom daal ba tey rek ñoo ngi wéy di jàppale askanu Palestine ak Gaza gi nga xamee ne rek ñoo ngi leen di rey guddi ak bëccëg, chaque jour rek ñoo ngi leen di rey. Waa Ansaarullah daal ñoom bañ jàppee ba tey bàyyiwul te ñoo ngi leen di dimbali chaque jour. Nee na mu ñu nag nañ xam ne day Palestine moom ak seenu askan wala Gaza daal duñ fàtte mukk mukk abadan, duñ daal fàtte li nga xam ni que waa Ansaarullah defal nañ leen ko muy waa Yemen ci jàppale goo xam daal ñoo ngi dëkk si di leen ko jàppale guddi ak bëccëg, te ñoom daal dañoo dëgër lool sax ci jàppale gi nga xam daal nekk na si ñoom, amut ak dellu ginnaaw benn yoon boo xam ne que dina feeñ si ñoom. Mu ni nag donte nag ñoom ñàkk nañ lu baree baree bari, waaye nag daal taxul benn yoon rek ñuy dab daal bànneexu Israël. Lépp rek loo xam ni que Israël moom bëgg na ko, ñoom dañuy taxaw rek te mu ci xañ ko ñoom waa Ansarullah. Kon daal ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ñoom.
Waaw, Daara Al Himma, Wall Street Journal, Al Jazeera nee na al mudir al aam li wakaalat taaxa ad-darriya mooy EIA, directeur général de agence bi nga xam mooy wàllu énergie atomique bi, mooy Rafael Grossi, yaakaar naa moo ko jiite. Nee na Rafael Grossi moomu fan yii di ñëw dana def benn visite ca Iran, njëkk deuxième tour wala waxtaan wi nga xam daal day amaat mooy al jawla ataniya bi nga xam ne mooy amaat ci al mufaawadaat yi nga xam moo am diggante Téhéran ak Washington, mooy Amérique ak Iran ci seen waxtaan yooyu ñu doon def bët démb ak démb. Waaw, nee na moom Rafael Grossi mi dana dem kon Iran ci kon gaa yi seen naxante yooyu ñu nekk rek, moom nag moo ko jiite. Waaw, Daara Al Himma li ma la wax léegi de moom loolu ñoo bokk. Nee nga xamee ne saay saay yu bon ña nga ne daw ngir panique bi leen dal, muy panique majeure boo xam ne bu rëy la. Xale yi tamit bismillah, xale yi ngeen gis tamit ginnaaw bi xam Israël daa sotoxlu mooy iqtixaam boobu ma xam du ko def. Iqtixaam nag mooy ko xam da ngay dugg ci barab te doo yëgloon jigéen sa tox. Waaw, boobu ñu def ñoon ci muxayam boobu ñu wax Fawaar ci Cisjordanie bi. Jamononteeg nag léegi ñu génn seen école yi, ñoom ñooñu tamit gis nga fi force Israël duggee seen jàqare rëy na lool. Gis nga xale yi ni ñuy dawee noonu, moom lee dañoo nuroo, xale yi daw nii dawewuñ seen xelu bakkan. Waaw, kon mi ngi noonu, ndax saay saay ba ni ñu ngi noonu fi ñu duggee foofu Cisjordanie bi, ndax ñoom fu ñu dugg rek ñoom xay muñ mag gone, ndax ñoom sax gone yi lañ gën a ciblé.
Ndax dañ ne gone yi moom ñoo kii yéem. Maa ngi siyaar ñëpp waat, alhamdulilah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara Al Hikma maa leen nuyu, di leen siyaar baax, di leen baal àq. Alhamdulilah, di siyaare groupe yi nga xam ne ci la siñ yi ñu dugal di dugg, di jégalu ñëpp ña fa ko fa nekk rek, ndax diisal appareil yi, vide batterie yi, tàngal appareil yi, connexion yi yëpp rek mi ngi ci, waaye ñu ngi ko jégalu ndax li ma daa wax ne in uriidu illa islah mastata'tu. Lu mel nii nag boo ko dugalee léeg-léeg day ñuy laaj ndax mbaam lu bees la wala yu mel noonu. Waaw, mooy panique bi nga xam ni xaalatu xalahin kabir, mooy panique. Panique nag xeeti njàqare yi yaakaar naa yi gën a kawe ci la bokk. Li Alxuraan naa inna linsaana xuliqa haluu'an, mooy panique. Mooy panique bi nga xam dafa dal na saay-saay yu bon yooyu, mooy Israël ci tefesu géej googu ca Tel Aviv, ginnaaw boo xam ni ay missile bàyyi ko na Yaman. Ñoom buñ déggee yuuxu sirène yi yuuxu képp du am jàmm. Ay niñ mënee tooñ noonu lañ ragalee, comme jinax ki kaña niñ mënee tooñ noonu lañ ragalee. Bu daw rek la ñuy def. Boo leen gisee noonu ñu daw mel ne kii li ñu dégg muy yuuxu dong la. Noonu yahud na moom dañoo bëgg àddina lool. Ni ngi leen gisee bëgg àddina ñoo gën a def, ndax ku la gën a bëgg àddina rek gën a ragal dee. Waaw, moo tax nag panique boobu nga xam moo leen dal nag, nga xam ni njàqare loo xam ne njàqare biir la ak biti. Waaw, am na njàqare loo xam njàqare biir lay doon, am njàqare biir lay doon. Waaye nag bu dee panique nag moom day matale kàpp. Xaal innamaa ashku bathi wa huzni ilallah. Ñaari njàqare yooyu wuute nañ, waaye bu dee panique nag moom làmban lépp moom. Kon saay-saay yi bon yéen a gisoon ñu tiit noonu di daw mel ne kuñ tàgge seen maam jigéen, ñoo nekk noonu, ñoom ñu wax ñoom daal yombut daal. Waaw, kon loolu Al Jazeera jàll na, dugal naa ko ci ginnaaw na, waaye Al Jazeera jàll na ko noonu rek la demee. Maa ngi siyaar ñëpp. Waaw, di dugal ci xam naa yenn article yi Al Jazeera sax dañ koy jël jàllale ko def ko benn audio incha allah, wala bu fekkee yéen ñoom xaajale ko incha allah. Daara Al Hikma, loolu ngeen gis noonu muy li nga xam ne moom la premier ministre bu Angleterre wax. Tey ma dugaloon vidéo bi ci ginnaaw, vidéo bu mat 39 secondes, muy di wane foo xam ne nii ay yàqu-yàqu ak yu bëree bëri yoo xam Russie moo ko sànni ay missiles yoo xam dafa dal ci Ukraine, ci dëkk bu ñuy wax Soumy, ca nooru penkub Ukraine, am ay ñu bëri ñu fa faatu. Loolu nag moom la premier ministre bu Angleterre bi di def ay commentaire. Nee na ashuru bil fasahi iza al hajamat al murwi'a allati sannataha Russia ala al madaniyina. Nee na maa ngi yëg bu baax a baax daal njàqare ci ginnaaw attaque métti bi nga xam ne nii Russie lancé na ko daal ci kaw civil yi ca dëkk bu ñuy wax Soumy ca Ukraine. Te it nee na Zelensky kat ashara iltizaamo bi salaam. Te Zelensky kat jamono jooju moom mi feeñal engagement am ci bëgg jàmm. Kon waxalaa Poutine al muwaafaqa ala waqfi itlaaxi naarin kaamilin fawran wa doona shurut. Kon nag li war Poutine mooy mu d'accord rek ci cessez-le-feu bii, waaw, complètement, ci lu benn sart mu koy teg, benn condition daal, moom daal nañ def cessez-le-feu. Kon daal loolu la Starmer wax, mi nga xam mooy premier ministre bu kii wax bu Angleterre. Nga ñëw jàll tuuti ci almutahaddis alxaskari yi bismi ansaarillah, ki nga xam mooy porte-parole bu militaire ci jamaatu Houthi, mooy ansaarillah boobu yi nekk Yaman, nga xam ñoom dafa Israël forox. Nee na rotal nañ benn drone américain bu ñuy wax saar bi ñuy wax MQ-9 ci province bi ñuy wax Hujja, ci missile boo xam ne ard jaww la, boo xam maxali yu sunu la, nga xam foofee lañ ko liggéeyee. Waaw, MQ-9 nag li ñu ci daan lu ko bëri na lool, te nee naa leen am na bo ay xeet xeet lañ, waaye am na boo ci xam ne fii nii muy jar 28 millions de dollars, moom la jar ci américain. Waaw, moom lay jar. Waaw, benn MQ-9, te loolu ak koppar la, loolu xaalis la. Waaw, loolu waaw. Ki nga xam ne tamit mooy Pete Hegseth, mooy wasiiru difa al Amérique yi, mi nga xam ni mooy ki nga xam ni moo nekk Pentagone, nee na président Trump kat ku dëggu la ci daal, dëggu gu am solo ci négociation yi continuer. Tey négociation de dëggu na lool ci négociation, wane ne Iran moom du mën a am xunbula nawiya. Waaw, waaye nag waxtaan wi ñuy waxtaan ak ñoom nag doon waxtaan woo xam ne wu am solo la, wu am meñña daal la, mooy wal muhaadasaat al nawawiya maahum kaana musmira. Waaw, kon loolu mooy loolu. Waaw, Te it nee na Trump si bënt amaat beneen choix daal ci yeneen choix yoo xam ne daal fekkee d'accord ak Iran ci wàllu négociation ci wàllu nucléaire. Kon loolu lépp ay kii la, ay nu mu tuddati la. Waaw, article yi moom, waaw, sa bon kii anatu yow moom mënu ci moom dara.
Kay Sëñ Malick, ñi ngi siyaar bu baax. Tubarkal, wax yi am na solo lool. Man daal Iran daal jotaay yi li ko ci tax a dugg comme bëgg a daa jóge ci xëyri mubashar ñëw ci mubasharatan, wala moom daa waxoon ne négociation xëyri mubashar lay doon, nga xam ne doonu loo xam ne dañ koy def ci loo xam ne ñoom ñooy ñëw, dañ ko def ci xëyri mubashar daal. Loolu daal daa mel fekk ñoom dañ fay ñëw, nga xam ne dañuy toog waxtaan ak yu mel noonu. Ak tamit bëgg naa tamit nga leeral ma ci fekkee ñoom ban lan moo leen dugal ci ñu mën a taxaw fekk seen bopp, am seen fulla bopp, taxaw ne États-Unis li mu bëgg nanguñ ko, ñun ñoo yor su armée bopp, ñooy xool ngànnaay bëgg am ñu am ko. Lu tax taxul ñu dëgëral seen bopp la ba noppi du négocier ak moom ci loo xam ne États-Unis moom nangu ñu am ko ci arme. Loolu daal man sama xel ba léegi daal bëggoon naa xam ne fan la Iran wéer boppam ba di nangoo négocier ak iranien américain yi ci bombe atomique. Waaw, loolu daal bëgg naa daal indi ay tafasil daal yoo xam daal ci diggante loolu lu waral daal Iran yi ñoom ban intérêt lañ gis ak ban lor lañ gis ba di ko daw ci bëgg waxtaan américain yi ci mën a am négociation ci seen diggante al qunbalatu an-nawawiya.
Waaw, waaleykum salaam sëriñ Basiru Diop, ñu ngi lay nuyu di la siyaar ba. Ah, defuñ mu baax saratan de, defuñ direct, indirect la. Donte ñaari délégation yi, ministère des affaires étrangères bu Iran Abbas Araghchi ànd na ak ay adjoint ak porte-parole ministère bi dem def délégation. Steve Witkoff mi nga xam ne mooy maponsor xaas al Amérique yi ila Sharq Awsat, moom tamit ànd na ak délégation am dem ñëpp Masqat di capitale Haman. Ñoom ñëpp dem nañ fa de, waaye teew gisante wuñ ñoom. Léegi laa gisaat sax beneen fi ñu ko wax naan waa Iran moom ñooy ci kër ministère affaires étrangères bu Haman, foofu lañ nekkoon. Badr Bouchahini foofu lañ defoon waxtaan wi. Waaye indirect, xam nga loolu ay stratégie la rek. Amérique moom xam nga ay wërwër la, comme xam nga affaire politique la, comme ay naxante la. Ndax li ko waral, Amérique bu ne Iran bëggul mu am nucléaire, am na menace bu mu gis. Iran tamit bu ne daa bëgg am nucléaire tamit am na menace bu mu gis. Loolu rek la. Ndax léegi yow, comme yow mooy yaa salaam bi nga xam ne moom arme nucléaire mooy yaa salaam, mooy loo xam boo ko yoree yow ñëpp dañ lay laale bant, yow alhamdulilah, yow jàmm rek nga am. Waaw, léegi nag te yow ñoom ñëpp ñoom ay noonu lañ maa nekk, mu ñu Iran comprendre ne ñoom ñii ay noonam lañ te ànd ak ñoom mënta nekk, te it am lee mooy tax moom mu am jàmm. Léegi day naxante ñoom, mooy xool na yan stratégie lay teg ba loola man koo mën a nekk ci loola. Te lii dugaan ndax Iran moom depuis seen révolution bi ci imam Khomeini ba tey ci leen nekk seen manœuvre yi. Waaye nag ñoom dañoo am kilifa goo xam ne dafa maîtriser géopolitique bi te yàgg ci, donte mag la na, waaye dossiers yi chaque jour su bis suba ngoon du dossiers yoo xam day raar bis set dossiers yi mi ngi seen loxo. Ndax nekkoon na fa président ba imam Khomeini faate 89, moo nekk guide suprême bi muy Ali Khamenei. Waaye Iran tamit jox ko bopp, mu am staff bu dëgër boo xam ni ay xubaraaw lañ, ay expert lañ ci wàllu gure. Loolu moo tax ñoom te ñu dëggal ko, mooy loolu moo leen dimbaleegun. Ndax 89 ba tey fekkoon am nañ ay guide suprême yu bëree bëri rek, al mursid axlaa yu bëree bëri rek, mën naa tax seen politique am problème. Waaye li ko war a mooy benn lañ ci amagoon ginnaaw imam Khomeini mi nga xam ne mooy al mursid al axlaa al awal bi nga xam ne moom garde révolution bi moom moo ko njëkk a jiite. Te teewut ay jamonoom imam Khomeini, imam Khamenei mi moo nekkoon président, nekkoon président Iran bi imam kii faatoo, Khomeini faatoo, moom moo fa nekk nag guide suprême bi 1989 ba tey jii moom moo nekk guide suprême bi. Te kooku guerre Irak beeg yëpp ci ay loxoom def jaar na fi. Nga xam lu ci ne dossier boobu boo fi dégg rek ci nucléaire Iran bi rek ci ay jaar-jaar rek mi ngi ci loxoom. Te boobu ba tey mi ci kala kala yi ñu nekk, affaire bi day gën a yéeg nag. Te ay président yu bëri jaar nañ fi, ndax boobaa George Bush mi ngi fa woon, al ibnu George Bush al abu yëpp jaar na fi, Barack Obama ak Bill Clinton ak am ñaari mandat yëpp, Barack Obama am ñaari mandat, yaa ngi dégg, ba ci Donald Trump demaat ba ci Joe Biden yëpp moom mi jaar na fi ci woon. Kon xam na maîtrise na li ñuy def. Ñoom bu ñu nee indirect la rek am na lu nekk ci suuf, ndax bu ñu waxee ne bu ñu waxoon ne wane ne kat dañoo bëgg direct bi rek day ñàkk góor, day mën ne bëggoo loolu. Amérique na di xalaat naan loolu lañ ci war a jublu.
Ñu nekk wërwërloo ci loolu. Waaye boo gisee nga xam ne dañuy wërwërloo, ndax li ko war a mooy Iran bu xëyoon xëy déclaré daal ne am naa bombe nucléaire, ah, te fekk moom la mu bëgg a am lépp am ko 100%, loolu ba daan ñu koy teg day gën a bëri, ndax daana yi ñu koy teg ci wàllu gune sanction yi. Ndax démb waxtaan wi ñaari point rek la: al milaf an-nawawi muy première, deuxièmement rafon xuqubaat mooy lever sanction yi, moo doon deuxième point bi. Waaw, ci waxtaan démb yi te ñaar yooyu mooy yëf yi. Léegi nag Iran moom yàkkamti ñoom, xam nga ñoom dañuy ñoom daanaka ñoom dañuy def dara mel lu ñor, waaye fekk ñoom fépp wàllu gune ña ngi ca, wàllu gune ña ngi ca. Te moom imaam Khamenei rek maa ngi xool léegi nii rek daje naa experts yi, gis naa ko tey jii mu daje ak staffam bi yëpp tey jii ci gaaw bi mooy alxuwaat al musala al iraniya. Waaw, di wan di leen kañ ak ñaax, di wane ne ñoom ñooy sengewul réew mi, ñooy wéeruwaay population bi ci bépp muwaajaha ay tax, muwaajaha ay taxdiit, jamaarlo bépp boo xam am menace am na. Waaw, te force xuwaat musala al iraniya yëpp daje naa ñoom tey jii, tey jii, tey. Waaw, lépp nag pour renforcer préparation ci wàllu militairement, technologique, lépp nga préparé ko ak responsabilité bi nga xam moom nga war a jël bu fondamental, masuliya associé boo xam ne moom nga war a jël, lépp wax na ca. Kon loolu mooy kii bi ak taxadiyaat yi nga xam ni terrain am na ko ci la li circonstances yi ñu toll, comme régime bees ñëw na te Donald Trump moom mi ngi ci ay nax. Iran tamit di wane ne ci wàllu gu ne muy yëgal ay kéem te daal moom lépp loo xam assemblée rassemblé na daal mboolem force alxuwaat musalah yëpp ak képp ku bànqaas bu ma doon dajal ne waxtaan ak ñoom ci aljahisiyatu alhuliya gi nga xam moom lañ def ci wàllu yëpp. Te it am nañ confiance bu baax a baax ci seen armée. Waaw, loolu daal moom mooy kii bi, loolu daal mu naxante bi daal foofu la nekk. Iran nag mu defagul moom direct. Yaa ngi dégg maa ngi dugal léegi ci ginnaaw wane ne la mudirul xam li wakaal taax ad-dariya mooy nu mu tudd sax Rafael Grossi moom. Yaa ngi dégg mu ne la bala ñoo defaat wane waxtaan deuxième waxtaan bëgg naa dem Téhéran. Kon léegi am na lu ñu bëgg a waxtaanee. Iran kii tamit Donald Trump di joxoon na leen waxtu daal leen ñaar fekk 2 weer waxtaan yi moom buntu am solution dana amaat yeneen alxiyaaraat, am na ay choix yeneen yu mu bëgg def. Waaw, te xiyaar daqut tamit nee na defut istibhaat ci alxiyaar alxaskari yi, loolu ba ay naxante la. Waaye nag lii problème mooy depuis ay at a ngi nii yoo xam ne nii ñoom dañoo perte contrôle bi ñu doon contrôlé ci wàllu almilaf annawi al irani bi, dañ ci am lu ci perte bëri, rawatina bi ñu tàmbalee def nag ci wàllu kii yi. Lii sax yàgg na ci ñoom, mooy wàllu teneen yi ñuy def noonu nga xam la ci biir kenn xamu ko, te ku ne réew mi nag am nga sa souveraineté bopp. Waaw, tey Iran tamit xam nga yëf yi day boole ëf ak upp, day boole boyal ak fay, mooy day wane ne moom ay moom mën naa am, waaye ay bu amee tamit yéen la ngeen ciy góobee ñun dañu yàq, waaye yéen la ngeen ciy góobee du ko jar, ndax li ko war a Israël mën na caa yàqu. Sous-région boobu nga xam ne ñoom ñooy seen alliés yi gën a mag ci Amérique ay alliés yi gën a mag ci àdduna bi mooy Moyen-Orient bi, ndax Israël gii nga gis nii dari ne da koo téye ngir mu tiital Moyen-Orient bi, waaye Arabie Saoudite moo ëppal njëriñ Amérique. Arabie Saoudite li muy jëriñ Amérique, Israël jëriñu ko. Israël moom Amérique moo koy jëriñ, waaye Israël jëriñu dara Amérique. Dari na comme nag am na fa pion rek na fa nekk di ko jaxaseel foofa bu jàmm du fa am, moom mu di ko financé. Waaw, waaye nag Arabie Saoudite li muy jëriñ Amérique, Israël kii jëriñu ko. Léegi nag menaces yu bëri yooyu ak yu bëri bëri nag moo tax Iran day wane ne moom bu ay tàkkoon tamit ay moom bu doon am ci kaw Iran force ci dëkkandoom yooyu lay déparé, waaye mënta déparé Amérique dal fa. Moo tax fan yee dégg nga Iran génn benn xaahida askariya bu nekk ci Angleterre, wane ne moom bu ay tàkkee foofa dal ko bombardé. Ba loolu wax nañ ca, ba loola am na lu mu jur, ndax li ko waral dafa xool yi nga xam mooy xaahida askariya stratégie yi nga xam ne moo nekk ci àddina bi, bu ci ne mu wax ca. Bu dee réew yi déjà yooyu, bu dee xaahida al hadid, xam nga waxee ne bi nekk Qatar bi nga xam moo gën a mag ci Moyen-Orient bi, boobu tamit waa Qatar ñoom dañuy jël seen responsabilité, ndax yow bu ndaw lañ. Da lay wan ne yow boo fekkee yow jëloo seen responsabilité ci li xew, mooy ah yow nangu nga sa réew ñu déparé fa, yow d'accord nga loolu, kon yow sa réew lu fa ñëw tamit yow yaa ko gi. Moo tax loolu day waxtaan woo xam ne diplomatie mënu caa ñàkk, mooy ku ci ne yaay xool yow bu ay doon tàkk ba xam nangu Amérique nag di déparé sa réew dem di song Iran, te Iran tamit loolu du ko nangu. Foofu la coow nekk, mooy yëf yi ay kii la bi Qatar bi Imaaraat wanee ne kat nangu naa dal Iran ak Amérique ci wàllu waxtaan wi, Iran dafa bañ, ndax xam ne ñooñu ay espionnage lañ, dañuy espionné rek. Mu xool réew moo xam ne kat xam ne kat am nañ alhamdulilah tuuti ci dal ci ak safafiya ci transparence tuuti, mu ne nañ ko def muy xamaan, ndax bëgguñ ci ñi Imaaraat moom moo Israël benn lañ.
Ñoo bokk ndey bàyyi. Daanaka fan yii rek gis naa Israël Katz, astafurlah, di leen Gideon Saar mi nga xam mooy ministère des affaires étrangères bu Israël, mu dem Imarat. Te loolu li mu ko def mooy nara bi tukki bi doon am nañu ñoo xam am nañu relation, waaye li ñu ko def bëriwut, waaye dem na fa. Ah, te léegi kon ñoom Imarat ak kii moom benn lañ, ay yahud lañ moom, ñooñu moom jur ma wax. Léegi nag bu Imarat bu nee na léegi day piloté nag léegi waxtaan woo mu faaw daal yooyu, Iran day bañ. Iran moo tax mu tànn Haman, bi mu tànn moo da insisté dëgg ci waxtaan daal bu ne am Haman moo leen di kii, Amérique fekk si ko ca. Teew ñaari délégation dem nañ ba Haman waaye gisante wuñ, muy ñu tabaadul rasaay la ñuy def. Kon loolu ay tappale la, naxan daal muy noonu. Waaye nag mu al mu faaw daal mu baasara moom amagut, xayru mu baasara mu am indirité. Sëñ Basiru, maa ngi jégalu, xam naa ne audio mujj na bëri sax. Yi fii moom bu duggee wax day mujj mu ëpp te doo lu gën a leen noonu. Waaye dem sax daal mooy jamono ji daal lii mos fee jóg, naxante moo naxante. Te ñu bëree bëree bëri dañoo gëm ne Iran am na bombe nucléaire, ndax ci jamono Barack Obama nga daan dégg ñu la Iran 90 nangam pour cent, 95, 96 nangam pour cent, ba wane na ay ñeent ñetti semaine donc bu ko defoon tax si bu uranium bu ko defoon rek mën naa atteindre bombe atomique, te boobu yàgg na. Te ñoom boobu dañuy natt rek, waaw. Waaye Iran ñoom bu fekkee délégation bi nga xam ne mooy délégation wakaalatu alwakaat dawliya li taax tariya boobu bu fay ñëw da koy wan yenn mu faahil yi, mu faahil anawi yi da koy mooy yenn réacteur nucléaire da koy wan, du ko wan yëpp. Léegi bu la wanee ne lii la am, lii la am, te mu ci biir suuf si loo ci mën. Léegi nag loolu ñoom loolu mooy li mën dugg seen bopp, traumatisme boobu la seen bopp, mooy loolu moom la ñu mën di xalaat. Mooy ñoom bu Iran bu leen wanee ne man si li ci kaw, waaw, li ci kaw nii moom la leen wan, waaw, suuf gi bu leen wan lu ñu mën da ngay mën mënoo ci dara. Moo tax ñoom fi nii am loo xam ñu mënuñ ko wax, ñoom xamuñu mënuñ ko wax, ndax li ko war a mooy am na ay nax yu ne ci biir, ndax Iran suuf sépp da koo gas ay ak yëf yi faan ci li gis liy génn léeg-léeg. Li problème nag mooy day def léegi kaw di leen wan ci suuf gi ay mudun saaroxiya yoo xam ni ay huile yoo xam yëpp ay missile lay doon, te ñoom loola muñ fa agsi. Te ku ne am nga sa souveraineté bopp nag, mën a def lu leen def. Lii nag foofu la coow lu nekk nag. Lii nag foofu nag mooy li nga xam ne moo tax, waaye ñoom bu leen leeroon nañu ne Iran xam ne nam toogee dëgg-dëgg dañ ko tegal pexe. Wër-wër loo bi li bëri bëri bëri, Iran moo Amérique ñooñu mënuñoo juboo, ndax ñii ay gëm-gëm lañ am, waaw, te ñii ay tappalekat lañ, ay complotkat lañ, ànd ko seen mbokk jullit. Maa ngi jégalu, yàlla na Yàlla defal tawfeex, defal Iran jàmm ak salaam, defal ko Moyen-Orient bépp.
Kon Mouhamad Hamdan def na lam dige woon, ndax ne woon na daal dina dellusiwaat ak doole. Kon ginnaaw 4 fan yoo xam ni rebelle yi ñoo ngi doon xeex fële ca camp ba nekk ca Samsam, nekk ca Darfour, diggante force de soutien rapide yi muy rebelle yi ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Abdul Fattah te mu féetee gouvernement bi. Léegi nag rebelle yi nanguwaat nañ camp Samsam bi, nanguwaat nañ ko ci Mouhamad Hamdan. Astaghfirullah, Abdul Fattah moo yoroon camp bi, moom moo féete ci gouvernement bi, rebelle yi nanguwaat nañ ko ci ñoom.
Waaw, Sëñ Basiru, loolu ma dugal noonu, gis nga ko noonu. Kii ngeen gis nii ba ximati Masxat, Masxat mooy capitalu Amman, mooy ministère des affaires étrangères bu Imaaraat boobu ma la wax naan ne discuté na ak naataango bu Iran ci résultat yi waxtaan woo xam mooy concertation bu amoon diggante Iran ak Amérique, mooy Abdullah Ben Zayed Al Nahyan moom. Waaw, nga xam ne jokkoon na téléphone ak naataango bu Iran Abbas Araghchi, waaw, pour ñu mën a discuter ci wàllug dernier développement yi nga xam moo xew ci waxtaan woowu yi diggante Iran ak Amérique bi nga xam ne nii moom sultanatu Amman moo ko jiite woon, moo ko dalaloon. Moom nag rafetlu na baax a baax xeer goo xam ne Iran xiir na ko ci nangum nangoo soobu ci bii waxtaan. Waaw, di wane ne tamit li jéego yu am importance la ci saxal sécurité ak stabilité ci zone boobu bii. Waaw, te it day soutien bu baax a baax effort yi ñuy def pour mën a ñoŋal jàmm ak sécurité yi nga xam ne nii ci àddina bi. Waaw, léegi ci misaal daal mooy ñoom ñii nii waa Imarat gi dañoo waxoon ne ñoom pare nañ pour def istiraafa ci négociation yooyu, waaye Iran moo bañ. Waaw, donte li njëkk waxtaan wi di am nii, xam nga diggoon naa seen président bi, seen jiit li wane woon na pare na pour def visite Iran pour bëgg leen ko neexale, yaakaar ne loolu moom bu ko waxee Iran daa tax bu sàkkoo lii Iran nangu, Iran daa bañ toujours, ndax gars yi dañuy def yu xoromu daal. Te ginnaaw laataa lii dem ba ñu tàmbalee jaaba jonge Amérique daan moo kii dañ waxtaan, ci laa gisoon fan yooyee président Imarat bi wane ne moom pare na pour def ak visite daal Iran, visite officielle. Xam nga loolu day mel ne honneur la boo xam ne day mel naaw naam, Ginnaaw bi li jaar ci roof lii mel ne sàkku nañ lii, waaye teewul Iran daa bañ. Loolu la wax ci waxtaan woo dara ñu ko ci, te xam Iran xam ne ñooñu ay tappalekat lañ. Waaw, moo tax mi ngi noonu. Loolu affaire yi day bëri moom, waaye mi ngi noonu. Bas maa lay ziar, xam naa ne moom dugg nga dossier boo xam daa xorom lool, waaye yaakaar naa ñëpp comprendre nañ. Kii nga gis nii mu féete ndeyjoor mooy Steve Witkoff, kii féete càmmoñ ci photo bi mooy ministre des affaires étrangères bu Iran. Ñii nag ñoo seq waxtaan yi, waaye affaires étrangères bu Iran nee na waxtaan wi di ñëwaat nii ci négociation indirecte yi ñoo ko Amérique, nee nañ ci réew Europe lañ koy amal, ci benn réew Europe ci lañ koy amale. Loolu la mujj Rowan ji wax, nga xam ni moom vice ministre des affaires étrangères ci biir wàllu affaire politique la wax. Waaw, comme ni rapport bi nga xam ni membre commission sécurité nationale bi ci parlement Iran ni ñu ko waxee ci wàllu waxtaan yooyu. Kon gis nga li may wax, li ma la waxoon moo lay wax noonu rek, moo tax ma indi article yu bëri yi. Waaw, kon loolu xam nga loolu comme politique la, defoon nañ ko fee, waaye ñi gën a yéegaat. Waaw, ngir léegi bëgg a dugg, xam nga affaire yi daal naxante la, ñoom daanaka daal ay tapale la, naxante daal la. Waaw, cadre d'accord nag mooy itaaru ittifaax bi nag bi nga xam ne moom mooy fondamental, waaye mooy fondation négociation yi. Neen dañu ko gaaral sa naxridu itaara ittifaax allasi yushakkilu asaasal mufaadaat. Waaw, loolu li daa mi noonu. Kon boo xoolee noonu da nga xam ne kon gars yi ñi ngi ci ay manœuvre, ñi ngi ci ay naxante. Waaw, kon loolu ay mi ngi noonu daal, ay naxante daal. Daanaka lii boo ko toppee day gudd gudd gudd, ndax bu dee ko chiffres yi da nga xam yi bu départ fan la jëm daal, mi ngi noonu. Waaw, kooku ngeen gis noonu ba tey, gis nga ko noonu, kooku mooy Ismaïl Bakhayi, moomu mooy porte parole bi nga xam mooy wax ci turu ministère des affaires étrangères bu Iran. Moom bokkoon na ci délégation ba demoon, moo vice ministère des affaires étrangères yi nga xam ñoo topp ci Abbas Araghchi, ñoom ànd nañu. Kon moom gis nga ko négociation yi lay leeral ban wàll la jël, gan jaanib. Waaw, di wane ne message yi envoyé te Amérique doon yenn desu nucléaire donc la laal yeneen yi disaat ci wàllu Iran ni mu amee ak nekk ci wàllu région beeg Moyen-Orient beeg ak kàttanam ci wàllu missile ak yëpp waxtaanee wuñ ca ak wàllu sécurité yooyu. Waaw, Amérique daal li mu sàkku ci Iran daal mooy programme nucléaire bi nekk wàllu civil, waaye bañ a nekk xaskariya. Waaw, an yekkoona barnaamijuha an-nawawi madaniyan, loolu daal la wax. Waaw, kon daal nee na afaada bi anna Iran tahaddasat mahal jaanib al amriki yi faqat bi seen qadiya an-nawawiyya wa rafil uqubaat an Tehran. Kon daal ñaari wàll yooyu donc ci la waxtaan, mooy wàllu dossier nucléaire bi ak levée sanction yi ñu teg Iran. Gis nga lii, kii nag mooy porte-parole ministère des affaires étrangères bu Iran. Kon lépp ci waxtaan yooyu la aju. Kon naxante bi mi ngi noonu, te loolu laa waxoon, mooy ñaari point donc ci la ñu waxtaanee: wàllu missile yeeg xudraatu saarux yeeg wàllu sécurité beeg nekku Iran gi nekk ci Moyen-Orient bi rek yëpp. Nee lam tatataraq. Waaw, loolu xusuñ ci daal. Waaw, nee na anam faada daal lam tatataraq ila xadaaya misla wujud al iqlimi al Iran, loolu dugguñ ci. Kon ñaari point yooyu ci lañ waxtaan. Loolu naxante la rek. Waaw, naxante rek la.